Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 25 ci weeru baraxlu ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 29 ci weeru mars ci atum 2022. 25 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere tere watandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal samay bàkkaar, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla na nga ma jubal, Yàlla na nga ma jàmmal, Yàlla na nga ma wërsëgal. Allahumma axfir li warxamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi soppante ca Yàlla dees na leen keral ca ron aras bis ba nga xamee ne amul genn ker gudul kerug sunu boroom. Xadis bi Ahmad moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: almutaxaabuuna fi llahi fi dilli al arsi yowma laa dilla illa dillu. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 50 simili ak 1 yu toftal 20 saa ak 3. Tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 9. Tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili ak 9. Timis 7 waxtu wu tegal 20 simili. Gee 8 waxtu wu tegal 30 simili ak 1. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètres yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètres yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 6 simili yu toftal 20 saa ak 3, di so 7 waxtu wu tegal 10 simili ak 6. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.